Ak taransu mooy can googu nag des na ko lekk, waaye danañ ci dugal dara. Mën naa doon lu ne lu islam gërëm, mën naa doon lu nekk lu islam gërëm. Ci tënk rek, mën naa doon lu ne lu islam gërëm. Fatiha wax nañ ne takk nañ ci sëy, mokkal nga fatiha, mu ne waaw, mu ne ko tari ko, nga tari ko, mu ne la ci fatiha bi nga tari may naa la ci sama doom ji. Xoolal sëy boobu, fatiha képp ñu muural la ndaw si mu dem sëy. Dégg nga, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye kon ñeent ak taransu mooy wareefu sëy ba mu jeex nag, bàyyiwuma leneen. Wareefu sëy lépp laa wax, ñeent ak taransu la mooy can wareefu sëy lépp. Kon ndeke liñ ciy boole lépp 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 bokku ci. Wàllu nijaay mooy conseil ak ñaan, lu sa goro am jàppalee la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye nag aada la, Yàlla ñu ko Yàlla di mën loo dañ koy def rek, Yàlla ñu ko Yàlla di mën loo rek dañ koy def, te Yàlla di ñu dimbale ku ñu ngorowantoo ñu rafante rafantoo ak yow rek ba muy jeex rek, ba mu jeex rek. Waaye fekk wàññi wuñu saara yi ci ngoro yi, ñetti doom doog a sëyi du fi jóge. Benn doom mën a goo muur, ñaari doom mën a goo muur, ñetti doom ñu ne nañ ko ko muural rek mu wàcc fii mu dem. Doo ko ko teel a muural mu dem ca kër ga, ay jabootam juddoo ca kër ga, ñu muñ seeni mbokk. Moo gën, moo gën. Bëri na ci ñoo xam ne man séeréer laa comme yéen, ci suñ biir la. Da ngay dem ba duñ la mën a muur ndax waree bi. Da ngay dem ba sa doom bëgg a sëyi, ñu ne fekkee noonu ndok faafu, ndok faafu wala ndok faafu tew nu muurin ndax o ɓeya nga waagee muuren to ten kene ñu ngi koy gis. Nañ teggi charge yi, nañ teggi charge yi. Waaw kay, nekkul wanteer, da ngay topp diine ak mbaax, nekkul wanteer. Xam naa ne am na ñoo xam ne ñu ngi naan si sama doom ji dama ko wanteer.